Su taxawee fii te waxuñu ko rek, suñu ngor day des. Kon soxna Ami Mbàkke, ñu ngi lay ziyaar bu baax, Mbàkke Bàlla, di la ñaanal yàlla na saw yoon yegg te yàlla na saw yoon nooy, te lii nekk ci suñu xol yi ñu bëgg ko, yéene la ko, fas yéene la ko defal, yàlla nañu sa maam jàppale bañ def ko.
Ku def centre, jënd say bagage, andi leen, wut say machine teg fii, jënd say produit, may ñu defar, nga defal leen ay diplôme, may leen ko. Kooku soxna si sant na jigéen ñi, sant nañ la, waaye góor ñi sant nañ la bu baax a baax a baax. Ñi ngi lay ñaanal ci barke Sëñ Fallu.
Mu tànn groupe waa teenu maam Cheikh, jagale leen benn frigidaire ba. Ñu xool ci sunu biir, xam ne jaboot la nu mënuñu koo séddoo, kenn mënu koo féete woo di bàyyi moromam. Ñu jënde ko sunu ponkalum baas moo xam ne sunu masaa amu xew, kenn ku nekk da ngay luyee ji baas, da fay xaalis bu weex tàll ak a joxe sa carte d'identité. Fi mu ne tey jii sunu baas a nga ni déedéet, ku ci xew la ku ne yaay jël sa baas. Baas bu nu ko luyee jee ci àll ba, daaj sunu kees, jël sunu xaalis dugal ca biir.
Leneen la jot nag sama diggante yéen ak moom lay doon. Dëgg la, wax naa ko léegi, nëbbutu am naa fu ma féete, waaye dafa ñoo defal loo xam ne bi ma ñëwee Alieu ba léegi nit defu ko fi. Kon damay bëgg Alieu gi man soxla mu fi sax leneen. Xëy na nag du ma fi nekk, mais am na ñay pexe yoo xam ne daañu am ñoo xam ne daañu fi xëyal ba ngoon jot, te lépp li nga bëgg ci bureau de incha allah da nga ko am.
Waaye lépp lu mu am, Ami Mbàkke delloosi na ko Touba. Politique buñ daan jooy ci Touba, Ami Mbàkke jëlee na ko fi. Kon tey su président ñëwee tabbu nit teg ko ca, nañ leen jàppale Ami, nañ leen fexe ba le 23 buñ taxaw mukk Ami taxaw ñuy wokk ay ndong. Loolu gàcce la ci ñun, nañ ko daw.
Groupement yi ak responsable yi ak délégué de quartier yi ak ñi nga xam ne ay porteurs de voix lañ fii, pour ñu mën a ñëw toog, ñu xool naka la ñuy duggee ci terrain bi, sensibiliser nit ñi de porte à porte, dem seeti kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci gox yi, goxaan yi, ndax xam nañ ne li ñu soxla yombul, ndax ñi ko soxla benn mbir la te ñëpp ko soxla. Kon nag teel a dugg, jug, ànd, boole suñu doole, boole suñu xam ak suñu xalaat, dugg ci terrain bi, sensibiliser nit ñi, wax ak ñoom, tegal leen bilan ak programme. Jàpp naa ne loolu moo waraloon ndaje mi tey.
Kayitu Macky Sall bi la soxla, moom la ñuy dugal ci enveloppe bi, te buñ ko dugalee ci enveloppe bi, nañ ko dugal ci urne yi. Urne yi buñ ko ci dugalee, ñu fal ko garaat bu am maanaa, muy mu fay ñu fal ko garaat bu am maanaa, muy dem fa ñuy nasee ko nocc, lu mu fa am indi ko ci dëkk maamam bii. Te tànk yooyu Mbàkke Yaram moom lañ gis ngay dox. Man bu sa kan dëkk Daaru Marnaan, fas yéenee liggéeyal Sëriñ Touba, di bàyyi faalu soxna Bintu Mbàkke moom sëñ Mbàkke Madina. Man maa wax lii, ñun dañoo ànd ak yow jël décision ngir liggéeyal la.